Jaajëf Amadou Ba mi nga xam ni mooy njiital jëwriñ yi. Démb am na ndaje mu yaatu mu ñu woote woon, doon waxtaan lu jëm ci wàllu sécurité li nga xam ne mooy tali bi, ba jël nañ fa ay mesures yu bare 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 bare, lu ci mel ni voyage yi ak li nga xam ni moom mooy pneu yeeg yu ni mel. Dinañ ci ñëw muy ab jàngat. Est-ce que dogal boobu du am lu mu gàllankoor ci ab kii? Dinañ ci ñëw, donte ni sax gisoon nañ ay vidéo yu ne ca biir kii ba, am ñuy kaas daal naan am nañu dugg ak ñu dugg, lu tax ñuy dugg ñuy bàyyi ñii. Dinañ ci ñëw. Procureur bi nga xam ne nag moom procureur bu Dakar daal dinay sàkku li nga xam ne mooy procès am ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko, incha Allah. Loolu nag sàkku ceef la muy des nag ci juge bi Maham Diallo. Est-ce que dana dëggal loolu wala mu confirmer ko que dañuy dem procès? Loolu lépp dinañ ci ñëw muy ab jàngat. Le deux itamit Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko war a dem ci beneen waxtaan wala procès wala janoo daal ci li ñu ne woon daf koo diffamé ni daal li jëm ci wàllu Prodac. Ousmane Sonko ni woon Mame Mbaye Niang dafa am lu ko épinglé. Loolu yi le deux incha Allah lay doon, muy Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. France 24 invité woon Ousmane Sonko ci weekend bi le, ñu am ay waxtaan yu bare bare yu ñu seq nag. Am ñu ne Ousmane Sonko daal dem na vaar, ndax nee na woon du ma sa toog ak ñii ngeen di gis nii, moo du illustré leen ko. Ousmane Sonko nee na woon du ma toog ak ñoom, te fu ñu ma fekk ci ab conférence de presse ma jóg bàyyi leen fa. Lu tax mu toog ak ñoom? Loolu lépp ay jàngat la, dinañ ci ñëw, ndax Ousmane dafa dem vaar ak lan ak lan ak lan ak la wax ci ñoom, incha Allahu rabbi. Assane, kon ñu door waxtaan wi rek. Waa ji nag nee na daal bëggoon na nga wax ci la nga seetaan ci RTS, suñu bàyyi ja Mbay Peex ak journaliste ba.
Ah waaw.
Président yokk na tali bi, macha Allah, yaatu na, def na fa hôpital boo xam ne daal bu fa amul woon ci jéyee ji làmbaay ñaaw. Président daal liggéey na foofu ba mu ni booy, macha Allah.
Waaw, loolu mu wax ci hôpital bi moom dëgg la. Ndax it hôpital boo xamante ni nañ ay ñaari biis yu fees am nañu problème, nga dugal leen fa, amul kenn ku ñu daaw rawale ak yooyu. Lu ay docteur rek nga dolli. Loolu lu baax la. Loolu moom da koo war fépp. Fépp la ko war, na taxaw fépp ci ay hôpital, xam ne farata la, mu gën a yokk hôpital yi bu baax a baax a baax a baax. Te gën a yokk tali bi. Tali bi moom xam naa ku ko desaa awut, xam naa ni mu ko gisee tax rek mu yaakaar ni.
Journaliste bi.
Waaw, dasaa awut. Waaw, nay xaar ba aw ca.
Nee na xaw ma ñaata mètre la de.
Waaw, moo tax man la awu fa. Bu fa awoon du wax loolu.
D'accord, Ndiogu.
Waaw, wax ji ci waxtu wi moo baaxut. Parce que waxtu woo xam ni accident am na, moor yi bari trop. Am na façon yoo xamante ni bi di ci wax mooy wane tardem réew. Le fait que ñoom ñi ngi wane ni tali bi yaatu na ci wax ji, hôpital ba fa nekk mi ngi dalal kii. Maanaam ñi ngi politiser loo xamante ni bi di waxtu woowu.
Si.
Waxtu woowu bul ci jéem a politique, parce que boo ci jéemee politique, nit ñi dañ lay jéppi. Boo si gisee li tax nit ñi partagé ko, wërale ko, parce que dafa am waxtu woo xamante ni bi yenn wax yi boo ko ciy wax dañ lay jéppi. Parce que nit ñi li ñu gis, gis nañ ko. Bu leen soxlawut nga koy wax. Xam nga Assane nee na la hôpital ba yóbbu nañ fa nit ñi. Am na koo xam ni toog na këram, constaté na loolu.
Si.
Xam ni nit ñi de bi ñu kiiwee évacué nañ leen ci hôpital ba. Loolu rek doy na. Comprendre nga. Ñëwaat di wax naan tëli bi tëli bu normal la ak yooyu yëpp.
Mat na xaw ma ñaata mètre.
Yooyu yëpp jar ta wax. Nit ñi gis nañ tëli bi, gis nañ li nga xamante ni moo ci ne. Du dëgg. Waaw, tëli boo xamante ni bi gis nañ ni mu toll. Ñaari kii bis buñ ko waree traversé yenn kii day am. Comprendre nga. Tëli bi ni nga xam ne moom la war a mel, wax dëgg fa Yàlla, loolu nit ñi gis nañ yooyu yëpp. Loolu jarta expliquer, joxeel information bi, massawu njaboot gi. Jamono jooju dafa soxla nga dalal famille yi. Mais pas que nga commencé bëgg a ñëw di ci vanté wu ak di ci politique wala nga ci wax loo xamante ni bi pour bëgg lu ci neex, pour am loo ca amee. Nañ bàyyi nekk ay tan.
D'accord.
Parce que dafa mel ni gars yi ay tan lañ léegi quoi.
D'accord.
Jamono ji nga xamante ni bi dañuy loolu, mais ñoom ñi ngi wut lu ñu lekk ci mbir yi.
Politique.
Loolu baaxul, c'est pas bien.
Wallaay wallaay, mi ngi noonu. Man nag constat boobu it laa defoon, ndax fañ ko doon seetaan maak Assane ñoo bokk di fa seetaan. Ma ni wax dëgg Yàlla, journaliste bi lii muy wax du place am. Président def na fa lii, def na fa lii, def na fa lii, ci ñoo xam ni jamono boobu am nañu seen rangoon di daanu seen dënn, am ñuy woo seen mbokk yi ndax ci lañ bokk. Loolu wax dëgg Yàlla du place am. Bëgg a neexal président nag, wax dëgg Yàlla jarul loolu daal. Voilà, mi ngi noonu. Jaajëf. Kon loolu lañ ci doon ubbee. Jërëjëf Baye Assane.